Yaa Habibalaay Muhammad samaam, yaa Habibu Jibril Muhammad, yaa ma fatu Makkata Muhammad, yaa ma sulbi Muhammad, yaa ma badri Muhammad, imaamil muttaqina Muhammadu, xayru diine Muhammadu, nooru diine Muhammadu, mina nooru Muhammadu, maami Cheikh Abdoulaye, minal kubaari Muhammadu, awal anbiyaay Muhammadu, raxsu naasi Muhammadu, awlul mabaasi Muhammadu, daanan ko waye tax Yaasin mutaayirun taay bu seydi rasool rasool malaayim rasul xaati lakiliilun muzamilun nasir Abdoulaye Habibalaay najiyalaay shafiyulaay kalimulaay xaatimul anbiya wa imam mursalina jibaay neexaway. Mbokki Layeen TV, gis ngeen de, yii yëpp dama koy neexal rek pour dama koy neexal de. Way lo bi mu koy def moom ànd ak Serigne Ablaye boobu kenn waxatu ko, di ñaan moom mi mu yàgg fi muy Ba Abdoulaye Fall. Yàgg nga fi waaye doyalu ci yow, demal Laay Maxtaar ba doyal. Lu mën a am la Baye Issa Ndiaye di ñaanal sëñ Ablaye, lu mën a am rek yàlla na fi yàgg bëgg moom sëñ Ablaye, yàlla yokk wér gi. Tey nag ma ñëw nag seet si ko fii si ningal yi nga xamante ni mooy Cambérène gu njëkk ci béréb bi nga xam ne àndandoo Seydina Limaamu yi démb, muy guy ga ak tund wa ak teen ba. Moom mi nga xam ne ci loxoom lañ ko teg, mu taxaw ci taxawaay bu am solo, taxawaay bu am jom, taxawaay bu am fuula, tekk ci xam-xam ak rigueur, nga xam ne kenn yabu ko, koo xam ne day wax ak jinne yi, day wax ak mala yi, day wax ak nit ñi. Mu ngi nii toog, kii mooy Baye Abdoulaye Fall. Maa ngi kaa ziar bu baax, di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk xéwal. Baye Abdoulaye, tey ñu ñoo la ziar si waa Layeen TV.
Lépp daf may baab. Xam nga ni jamono ni Faatiha mel ci man.
Waaw.
Noonu la jamono mel ci man, ndax sëñ Ablaye moo ma jàngal jamono.
Lay lay la la, kenn waxatul lu mel ni. Waaw.
Waaw, yëpp.
Waa ningali tey lan bëgg laaj, béréb bii mooy ban béréb ci àdduna? Béréb bii ñu nekk ni ñu fekk la fi tey.